Toppatoo njabootam. Ci wàllu waajur nag, mën naa seede ne baay bu baax la, ndax fekkee naa muy yor njabootam, toppatoo njabootam, it seedeel ko na mu fonke woon njabootam, na mu leen bëggee woon, na mu doon doxee ngir njabootam nekk xaritam. Loolu mën naa ko seede. Egg si jabar jiit, lu baax laa ko xamel, ak discrétion ak jàmm. Mu doon ku baax, ku bëgg njabootam, fonk njabootam. Li jëm nag ci li xew, je préfère vraiment bañ ci wax, ndax en tant que jullit su ma wareef mooy ma ñaanal ko Yàlla. Loolu ca la yem. La ma mën a seede mooy la ma xam ak la ma gis. Mun naa seede ne ku baax la, ku fonkoon njabootam la, ku bonkoon njabootam la.
RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
RFM, rajo askan wi.
Ginnaaw bi nu ko woowee ci kanamu tribunal wala wooluwaat Barthélémy Dias ci mbiri ndem ci Yàlla Ndiaga Diouf, ëllëg ci àllarba ji dina wuy ji, waaye bi yoon mu ne du fa génn lu mooy dañu ko àtte. Maanaam ci waxin, dafa sonn moom Barthélémy Dias ci toxal gi ak toxalaat gi. Woo nay ñooñam ci mbañ ci boobee doxalin. Démb ci conférence de presse la ko xamle. Ñu teewlu ci Serigne Saliou Seck.
Ci kanamu militant yu coalition Yewwi Askan Wi yu takku ak taskatu xibaar yu bëri, Barthélémy Dias ne noppi na ngir dem wuy ji tribunal ci àllarba bi, waaye nag buñ ko àttewul dootu fa dellu.
Man dama fas yéene dem tribunal mercredi le 10, wante demuma tribunal pour ñu may fooye ak di ma kokkali, parce que affaire bi mi ngi commencé bëgg a ñëw leneen. Damay dem tribunal pour ñu àtte Barthélémy Dias ak vider dossier. Suñ fa toogee di layam layam laa wax. Man su ko gaañi xamulee, ma xamal leen ko. Man dama nekk candidat élection locale coalition Yewwi Askan Wi ci mairie de Dakar. Su ngeen ma woowaatee tribunal après le 10 novembre, je ne viendrai plus vous répondre.
Candidat coalition Yewwi Askan Wi ci mairie bu Dakar dal di ŋàññi bu baax président Macky Sall ci bile dossier, ba noppi ne àllarba bi buy wuy ji mi ngi woo ndaw yépp ngir ñu wàcc utali tribunal.
Moo tax may sàkku ci ndaw ñi, dama ne mercredi ñun lu ñuy woote Sénégal muy résistance. Comme nu ñu woote woon mars résistance, moom la ñuy woote waat tey résistance. Parce que dama ne ku xamul buur dee na, nga xam ne ni buur wuti ji na dépense. Te lu may ñaawlu ci lii, je le répète, mooy instrumentalisation de la justice dans ce dossier. Chaque fois gaa ñi ne non, ñun suñu wootee résistance, ñun kenn du gis suñu doom yi, dañuy jël doomu jàmbur yi ne leen dem leen ci mbedd bi. Dama ne man mercredi dama fas yéene dem tribunal ak suma doom yi. Résistance bu ñuy wootee mercredi ci mbedd bi, résistance boobu moom laa fas yéene am ci taxawaay ci biir tribunal. Ñëpp lay respecté, wante dama ne ce cirque là il va prendre fin mercredi au tribunal de Dakar.
Ci fàttali, Barthélémy Dias dafa samp ndëndëm ci mairie bu Dakar. Gannaaw ba ci leen déggee ñu yëkkati waat mbiri Ndiaga Diouf, ba tax ci àllarba bi la nar a janlook juge bi, ñuy xool fu mbir yi nar a mujjee.
Serigne Saliou Seck, ñu koy gërëm. Manifester ga woon démb ca Kédougou nag, am ca ñu ami gaañoo ak yeneen, mu daal di tegu ci kaw fitna diggante takk der yaak ñi farandoo ak waa Yewwi Askan Wi ci seen bopp. Kii di Moustapha Guirassy, moom kilifa gi sax daal dina ni dina delluwaat tey jii ci préfecture ngir jël notification, kayit gi mandargaal tax gun ndax déclaration de candidature bu seen ak mbootaay ci googeek diwaan. Dañuy dellusiwaat ci fitna démb geek ni nga xamante ni noone la tëddee woon ca Kédougou ak Ibrahima Diabakhate.
Ginnaaw ndaje bi ñu amaloon ci kër Moustapha Guirassy, la mandataire coalition Yewwi Askan Wi fas yéene dem préfecture pour retirer notification décision bu rejeté déclaration candidature coalition Yewwi Askan Wi. Bi ñu jubloo ci préfecture bi la ay militants yi bëri génnee gunge kii di Moustapha Guirassy, waaye bi ñu jegee préfecture bu Kédougou la ay alkaati génn fu nekk daal di leen imposer benn blocus. Ci la ay xeer yi daal di naaw, alkaati tamit riposté, sox ay grenade lacrymogène pour tas regroupement bi nga xam ne moo amoon ci wetu préfecture bi. Bilan affrontement bi ci diggante policier ak manifestants yi wane na am na ñu bëri ñi nga xam ne am nañu ay gaañu gaañu, waaye tamit teg nañu loxo ci ay manifestants. Kii di point focal coalition Yewwi Askan Wi, Moustapha Guirassy, yëkkati na kàddoom jamale ko ci arrestation yooyu. Nee na foog ñu libérer leen par la force, te tamit jël na décision pour dellu ëllëg fële ci préfecture bu Kédougou pour retirer cette fois-ci par la force notification bi nga xam ne moom mooy wane ne que seen candidature yi dañ ko rejeté. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ni nu ko waxee, Moustapha Guirassy ci xibaar yi mujj ne tey dina delluwaat foofu ca préfecture, ndax tey la gën a taxaw ci jot ci kayit gi mandargaal dàq gi nu dàq seen déclaration de candidature.
Ca diwaan ga, mandataire national di kii jiite mbootaayu Yewwi Askan Wi ci Sénégal yëpp, Déthié Fall, fa mu ne woon ba tey fa la taxaw. Mu ngi sàkku ci mbooleem mandataire yi coalition bi ci gox bu nu fa ne ci Sénégal, ñu dem ca préfecture ak sous préfecture yi ngir xool ba xam liste yi ñenu ko seqal di waa Benn Bokk Yaakaar ñoom it jaar na fi war. Ñaawlu na la xew ca Kédougou ca it, mu ne du tax ñu dellu ginnaaw. Déthié Fall, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Normalement, affrontement warul am ci citoyen bi nga xam ni loi bi may na ko dara muy jóg di ko dox. Maa ngi préciser que ni taxul ma yëkkati directive bi. Maa ngi continuer di demander mandataire bu nekk na nga xëy dem ci préfecture ak sous-préfecture, ñu xam liste Benno Bokk Yaakaar yi nan lañ ko bindee. Est-ce que parité bi respecté nañ ko? Est-ce que liste majoritaire ak proportionnelle moo fa nekk? Est-ce que lim bi war ci suppléant moo fa nekk? Loolu suñu droit la. Article L284 de la loi électorale, alinéa 5 moo ko prévoir, et droit boobu daan ci dem jusqu'au bout. Et ce ne sont pas des choses comme ça moo ñuy arrêté. Je veux que ça soit extrêmement clair. Donc ne ñëpp dem suba préfecture ak sous-préfecture. J'attends le rapport dans les 48 heures.
Déthié Fall. Ousmane Sonko it ñaawlu la xew ne fitna démb ca Kédougou. Moom jiital Pastef dafa gis ne yëf yi wéeruwul fenn ni takk der yi doxalee démb ca googeeg diwaan, boole ci doole ku coxor. Mu gis ne kon càkkuteefu njiitu réew mi ci boppam, président Macky Sall, ngir forcer jàll ak i moom nguur gu mu jàpp. Moom Ousmane Sonko ne moom président du lu ko garantir ne liggéey du ci wàllu lerange, transparence, du ci démocratie. Woon na kon ay ñoñam ci taxawaayu mbañ. Association ña fi ne woon ni jamono ay gouverneur ci diwaan yi, ñoom la ñu bëgg ci seeni ñooñ yi ne ci sous préfecture ak préfecture yu Sénégal, ci gàttal administration territoriale bi, mooy ci wàllu local yi nu jëm, ñu boole ci wàccoog sarti code électoral ak it tëddee njaaxaanaay. Seen njiit Souleymane Diène ak El Hadj Ndate Diop.
Waaw, bataaxal bi ñu génnee mooy sunu mbokk yi, sunu collègues yi nga xam ne ñooy les préfets et les sous-préfets, nga xam ne ñooy organiser élection yi, ñu xam ne code électoral bi moo war a nekk seen téere, ñu appliqué ko nag, te xam ne code électoral bi rek lan war a appliqué. Ensuite ñu wax leen ne aussi dana war a fexe ba respecter benn neutralité ba nga xam ne kenn du am lu leen di reprocher.
Maanaam tëddee njaaxaanaay.
Mu ngoog, voilà.
Ndax da ngeen a am loo leen gis loo xam ne nii xëy na dafa méngoowul ak loolu moo tax ngeen di artu?
Déedéet, c'est-à-dire sunu at moom dañu am habitude rek ci dans le cadre de la ci waxtaan ak ñoom pour lu amul sax te nga xam ni jubul bu mu am prévention daal. Loolu rek la, mais nekkul à la base pour xam certains détails. Mais nag baax na ñu wax leen ne ñu sukkandiku ci code bi, te it ni nga ko waxee tëddee jaaxaanaay.
Leneen ci xibaar ak RFM, Assemblée nationale la. Woolu nañu député yi tey ci ndaje mu yaatu ci talaata ji, muy ab séance plénière. Ñu war a waxtaanee sëgg ci la tukkee ci liggéeyub commission ad hoc bi nu dénkoon liggéey yëpp càkkuteefu yoon ci muri kirlaay ak député yu Boubacar Biaye ak El Hadji Mamadou Sall, di député yu nu tudd ci wàllu trafic ci passeport diplomatique. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca géeju Sénégal ni wutaleeg tension bi di réero diggante ñi nga xamante ni ñooy marin yu Sénégal yi liggéey ci bateau bi ne ca Sangomar, société placement bi leen ca jëlit, wute gi seen digg ak ñoom ci wàllu kon seenaw nekkin ak traitement ci wàllu ko payoor. Ñoom ñu ngi arto kon dem ci ab grève, banque seen yoxo li ko tàmbalee ëllëg ci àllarba ji, bu fekkee ni jàmbat yi saafarawul. Intercontinental des services moom di ñinu ko seqal ne njaatige di leen menacé dàq. Abdou Diouf Junior.
Ña nekk jamono ji biir géej dañuy wàcc bato bi, ñi nekk fii ci kaw fas yéene wu ñu dellu. Noonee la ñu ko nar a defee su fekkee ne la ñuy ñaxtu indi wuñ ci saafara. Ñoom marin yu Sénégal yooyee te Intercontinental de Service Sénégal daal di leen recruter ngir Diamond Offshore Drilling mi nga xam ne ci batom boobee di Ocean Black Rhino, foofee la ñu nekk di gas teenu pétrole yu Sangomar. Dañoo lànk ni àllarba ëllëg su fekkee ne indi wuñu ay saafara ci seeni mëbët, du ñu dellu ci liggéey bi. Ab bataaxal la ñu bind yónnee ko ICS ak ANAM, naka noonu Diamond Offshore Drilling. Ñu ciy wax ne la ñu bëgg ñu xoolaat bu baax a baax contrat liggéey boo xam ne moo leen lëkkale. Bëgg nañu itam di am bépp xibaar, te itam ñaxtu bu ñu teg ci kaw taabal ji ñu gaawee ko daal di koy saafara noonee.